Di baayu Mbeen Sëñ Fallu.
Mbokk internet yi, maa ngi taxawat ak beneen élément ci waa JMD. Saliou, noo gisee tey safar bi?
Sant xanaa kontaan rek, waa sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mboolem jeunesse bu Mbuur, Kaolack, Louga, Khombole, fépp. Buñ limee dañuy juum. Mbut ma neewuñ nag wax, mais dinañ wax ndax suñu xoolee sedd. Waa Dakar ñëw nañ, waa Touba ñëw nañ. Li mooy mbooloo, te mbooloo mooy doole. Góor jàpp ci góoram mën a jëm kanam. Waaw, kontaan nañ bu baax, suñu xol sedd na, parce que boo gisee lii rek war a xam ne yëpp ànd nañ. Li mooy jeunesse. Boo tourné gis waa Dakar sax te ginnaaw, boo tourné gis tamit waa Touba ak waa Dakar ak waa ñeneen ak ñeneen. Te fii ñëpp ñëpp jeunes yi mënoon nañoo jóg jublu ci leneen, te dañoo jóg liggéeyal Serigne Touba. Te liggéeyal Serigne Touba nag ca kanam rek la, amul tànk ginnaaw. Te ñaan nañ Yàlla te fu liggéey Serigne Touba fu ñu fekk ñu dugal suñuy loxo, dugal suñuy tànk, parce que ay jeunes lañ, ay ndaw lañ, amuñ leneen. Mënoon nañoo jël suñu xaalis nag def ko ci leneen, xalaat leneen, waaye dañoo jóg teg ngir liggéey Serigne Touba. Te ñu ngi ñaan Yàlla nag bépp kuy jeunesse ak képp koo xam taaliba Serigne Touba, boo déggee lii nga xamante ne moom la woo jeunesse Touba Njaareem fépp yëkkati, ñëw ñu jàpp ci ngir jëmm Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba rek a wóor. Asalaamaaleykum.
Fallu doora bañ ku ko soppul.